Jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyandoo waat wàllu politique diggante njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Walf Quotidien xëy ci amal taxaw seetlu, jàpp ne kenn ku ne ci ñoom foo mun a yem ak sa dayoo ci wàllu politique. Docteur Alioune Badara Kandji joxe na ci taxaw seetlu ga moo def, jàpp ne Ousmane Sonko am na doole goo xamante ne kenn mënu ko natable ci wàllu politique, waaye njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ma ngay wutu weer waay lu demee ni coalition Diomaye président, waaye moom am na ay rëq-rëq ci wàllu politique moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, bu ñu sukkandikoo ci docteur Alioune Badara Kandji ay kàddoom ci Walf Quotidien. Yéen kaabi di Sud Quotidien taxaw ci ñaar ñile, jox kàddu gi njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mi taxaw tembe ci jamono ji ci diggante Pastef ak coalition Diomaye président. Docteur Momar Thiam am ci gis-gis gu yaatu, gis ne njiitu réew mi dafa bëgg a dajale Pastef ak waa coalition Diomaye président. Mu ngi ci yéen kaabi di Sud Quotidien. Yor yor bi xëy duñu xamlek Bassirou Diomaye Faye njiitu réew mi mu ngi ci guddi gu bër setagul ci wàllu politique. La mu tàmbalee nas mun naa doon pexe politique yoo xamante ne mun naa wëlbatiku jëmee ci moom, gàllankoor ko ci lu bëree bëri ci wàllu doxalin ak nekkin gannaaw taxawaayam ci biir Pastef mujjee bëgg ko woon ginnaaw. Yéen kaabi di yor yor gi moo ñu ko yëggee. Yéen kaabi di Turbine xëy duñu dégtal ndax njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak na mu taxawale coalition Diomaye président, ana lu ci war a doon taxawaayu Ousmane Sonko ci waxtu wile, ndax Ousmane Sonko premier ministre dina am fitu delluwaat ci kujjeeg politique bi, maanaam delluwaat à zéro. Yéen bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk, wala boog day toog jàmmarloog ki nga xamante ne mooy njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye wéy di doon chef de gouvernement. Yéen bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Yéen bi di Point Actu ne mangoog ña ngay jokkalante ay kaddu Diomaye ak Ousmane Sonko. Yéene cabinet Ousmane Sonko sax mel ni ku koy tontu ci ndajeeb jigéenu primature, bokk na ci seen wàllu 8 mars. Moom Ousmane Sonko xamle na ne keroog jot na séentu seetlu bu yaatoo yaatu ndajeeb conseil des ministres, ñeenti jigéen la fa gis, waaye nag gis na ne jigéen ñi duñ ko war mukk, ba tax na mu indi kóolute ci ñoom jigéen ñi. Mu ngi ci yéene cabinet di Point Actu. Yéene cabinet di Point Actu di ñu dégtal leneen ci wàllub yoon. Aïssatou Diop Fall mi ñu xaar ca section de recherche diggante mag banque gamu amal affaire. Yéene cabinet Cheikh Omar Diagne moom ma nga mandat de dépôt ci jamono ji, dañ ko atte ëllëg incha Allah ci àllarba ji. Maître Moussa Diop ma nga sursis. Yéene cabinet moo ñu ko yëggee ci jamono joo xamante ne waa G7 ña ngay fësal seen juróomeelu plan d'action, bëgg nañu nguur gi taxawu leen. Bokk na ci tamit delloo jàngalekat yi ñu dagg seen payoor, ñu fexe ba jotaat ki ci na mu gën a gaawee, nguur gi sàmmonteeg protocole d'accord gan jotoon na xaatim. Waa G7 ne dàquñu sax ba paralysé li nga xamante ne mooy njàng meek njàngale mi ci semaine lëm. Njàng meek njàngale mi étu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru jot naa yëngu démb. Étudiant ñu ngi sàkku yoon def liggéeyam ci faatum dem si Yàlla Abdoulaye Ba. Yéen cabinet njabootu ndem si Yàlla Abdoulaye Ba ba fii daanaka gisaguñu dégg ga ca war a jibee ci bile dossier. Yëf yi dem na ba toll ci weer te ba léegi daanaka njawa ngi wéy di desi xambin ci faatum ndem si Yàlla Abdoulaye Ba. Mu ngi ci yéen cabinet di Las ci xëtam bu njëkk. Yéen cabinet Alassane Dramane Ouattara, njiitu réewum Côte d'Ivoire, ma ngay waxtaan ak njiitu réewum Sénégal Bassirou Diomaye Faye ngir xool naka la ñu taxawoo njiitu réew moom di Macky Sall ngir fësal candidature am ca ONU ngir mu mun koo jiite ëllëg, doon du yitteel Alassane Dramane Ouattara. Yéen kabi di Le Quotidien mu ngi ñuy dégtal lu aju ci changement coppite war a am ca IPRES te ba fii daanaka yëngoogul. Yéen cabinet mandat bu DG ba di Lamine Dieng jeex na ci weeru février gi ñu weesu te ba fii mu ngi wéy di jiite googule kuréel di IPRES. Bokk na ci PCA ba sax ba fii daanaka am na keneen ku ko waroon a wutu, waaye ba léegi coppite amagu fa, doon lu jur jaaxle ci biir yéen kabi di Le Quotidien. Jafe-jafe yi tënk IPRES moom la xëy waxtaane. Yéen kabi di Libération xëy duñu dégtal dig gi nga xamante ne jot na tegaat loxo ñeneen. Yéen cabinet enquête ba jëm ci ñoo xam ne dañuy def naka sudul noonu, bokk na ci tamit ñoo xam dañuy siiwal wala boog di joxe sida ci lu mu leen neexee ak itamit di chantage ci wàllu leneen ak leneen. Yéen cabinet ñooñu nag waa section de recherche dig moom jot na leen a teg loxo, bokk na ci waa ji di Mamadou Lamine Seydi Ba.
Gambien la goo xamante ne joxe na ci ay mboot yu bare bari te nañ ko tegee loxo ak ñam ca bokkal ci googu lépp diil. Yéen cabinet am na ñeneen yoo xamante ne teg nañ leen loxo niki fan yi ñu weesu, 14 waxambaane. Ouzin Keita ca la bokk ci googule collectif. Yéen bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Mu ngi ñuy dégtal ne ñaari groupe WhatsApp sax yoo xamante ne moo leen boot. Benn groupe WhatsApp ba ñu ngi ko tuddee neex neex, ba ca des no limite. Noonee la groupe WhatsApp ya bindoo. Faram fàcc la ne ca biir nag daanaka du ngeneel ci weeru koor gi.